Waaw, donc kii vidéo projecteur la, vidéo projecteur la. Ki ma ko envoyé mi ngi États-Unis, mais doomaanu Podor la. Gis na vidéo yi may liggéey ak di ko véhiculer ak liggéey bu may liggéey, peut-être mu neex ko wala mu rafetlu ko. Moom moo ma yónnee vidéo projecteur bi. Moo nekk nii, original la, États-Unis la jógee, vidéo projecteur la. Donc maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla li nga xam ne yaakaaruma ko woon te fooguma ko woon. Te Yàlla suñu borom, doomaanu Podor la nag, mais dafa ni bu ma wax turam, te li lay war a suuli bu mu wax turam. Donc mu boole ci encore micro sans fil, original, micro orchestre yi sans fil. Donc moo nekk nii, lii daal la ma envoyé, tey laa ko jot. Waaw, tey laa ko jot. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla, te xam naa képp ku seetaan vidéo bi rek di nga kontaan. Lii lay ndimbal di jëriñ ni da nga koy dimbale ci li muy liggéey. Mais kii de jàppale na ma, defal na ma li nga xam ne du ma ko fàtte moom ilaa yawmi diin. Kii nag vidéo projecteur la, maanaam comme cinéma yi, mën naa filmer léegi léegi benn cérémonie, su ma neexee, su guddi jotee ma mayee ko ci image ci benn koñ wala ci benn lieu wala ci benn salle. Donc mi ngi nii, mooy vidéo projecteur. Bëggoon naa wax tur nag, turam bëggoon naa ko wax, mais daf ma ñaan ne bu ma wax turam, waaye xam naa bu seetaanee vidéo bi dana xam ne vraiment sama grand gis na affaire bi. Te kii original la, yu États-Unis yi la, original vidéo projecteur. Donc mi ngi noonu, Bouya Mbaye TV. Te gëm naa ne am na leneen luy ñëwaat, ndax ku def lii gis naa ni keneen mi ngi préparé leneen lu rëy. Te moom nee na paregul ci Bouya Mbaye, nee na ma pareguma ci yow. Donc mi ngi noonu, ah, lii laa fi am tey, jógee États-Unis, conteneur bi bërki démb la yegg si, tey laa ci jot. Kon donc jërëjëf Yàlla, jërëjëf moom, yal na ko Yàlla fay, yal na Yàlla yokk wërsëgam ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ma demee jëli ji ko, yaayam daf ma ñaanal sax, ne ma carrément di nga am leneen lu ëpp lii ci moom, parce que xam naa ni nu mu lay waxtaanee ak nu mu la bëggee sa xol ak lu bëri ci Podor ci yow la koy xamee. Donc mi ngi noonu, Bouya Mbaye TV Podor. Gars yi, ku ko jot ku ne na nga ko ñaanal, te nga xam ne Bouya Mbaye tey jot na lii depuis États-Unis. Merci beaucoup, jërëjëf.